Ñu toog ak Baye Sam Diop, yaakaar naa muy koo xam ne du jar ñu di ko présenté, dëkk fi ci Brescia, bokkoon ci mag ñi nga xam ne liggéey bi ci ñu ko sos la bokk, nekkoon itam président association Cheikh Ahmadou Bamba, ay jamono jiite na ko lu yàgg. Kon Baye Sam, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci bis bi. Mu mel ne ren mooy 25eelu édition muy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ne bañ ko dalee def ba léegi, ren la ci am 20 édition ak juróom. Mu mel ne bu doon gën a judd na fi, war naa mën a takk soxna, bu doon jigéen itam bu demee kër war a am doom. Kon en tant que koo xam ne jiite woon nga liggéey bi, ban jàngat nga ñuy defal ci 20eelu édition bi ak juróom?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen balu àq te di leen ndokkeel, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu Maam Borom Tuubaa gépp. Di sant Sëriñ Mourtada Mbacke mi nga xam ni lépp moom la, ndax ci ay santaaneem, ci ay ndigalam, ci teewaayam ci la li sosoo, ñu ànd ko moom ba noppi koo gis ci saayir. Ah, taawam bu baax bi, Sëriñ Mamor Mbacke, wutu ko ci liggéey boobu, yokk ci it yokk goo xam ni ku xam xam nga ko, ku déglu it da nga dégg ni la ca yokk ni mu toll. Kon pas-pas bu rëy bi mu am ak yéene ju rëy ji mu am moo tax yokk googu amee noonu. Ginnaaw loolu nag, ñi dellu sant nag sunu borom bu baax a baax, di sant Sëriñ Fallou Mbacke imam mi nga xam ni moo ñu teete ba mu fi nekkee ba tey jii. Lépp lu ñu war a def ci lislaam rek moo ñu ko jiite, ànd ci ñun ànd bu rafet ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci ay jëwriñ, tàmbalee ci sëñ Omar Sylla, jaar ci sëriñ Baye Bass Dia, jaar ci man mii di wax ak yow, sëñ Cheikh Niang ak Modou Mbaw, ba ak si tey jii ci sëriñ Makhtar Kandji. Ci taxawaay yi fi jaar yëpp, nga xam ne kenn ku fi ñëw ku ne jaar nga, def nga la nga man, la nga tollool ak la la sunu borom wërsëgaleel ci liggéeyal sëriñ bi ci fànn gii. Mu mel ni kenn ku ne njaar gi nga fi jaar rek def nga fi ndam loo xam ni sant Yàlla rek moo ci war. Waaye nag mënuñoo fàtte itam ñi nga xam ne dañoo toppoon ci ginnaaw jëwriñ yooyu, nga xam ne fu liggéey bi agsi ñoom la, ndax bu doon jëwriñ yi kese te amuñu kenn kuñ jiite, amuñu kenn nit ku leen doyloo, liggéey bi du agsi fii. Ginnaaw loolu nag, sëñ Wadane, ñu ngi lay delloo sant bu baax a baax, di sant soxna yi nga xam ni ñoo gunge, ndax foo mas a gis ci lislaam it fu góor taxaw rek, jigéen mi ngi ci wetam di jàpp ci wet ga mu war a jàppee, ak suñu tuut tànk yu ndaw yi nga xam ni ci sunu suuf lañ yaroo, juddoo fi ba tey jii ñu ngànk liggéey bi. Kon sëñ Wadane, li ma lay mën a leeral rek ci ni ma ko gisee ci diggante 20 at yi ak tey jii, nga xam ni gone gu ci juddu woon mën ngaa doxi say soxla, lislaam it lam sant sa waajur la la sant, ndax mësoor nga. Bu dee ci wàllu nasaraan ba itam, la foo sa waajur daan teete ba tey yaa fay demal sa bopp, di ko defal sa bopp. Kon nag mu mel ni liggéey mbir mi mag na, mësoor na, li ko waran ci dayoo yegg na ca. La nga des nag mooy ñun ak ndaw ñi nga xam ni ñooñu wuutu ci liggéey bi ci genn wet bi, ñu gën a taxawaay, gën a laxasu, gën a góorgóorlu, xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa kanam lay jëm te ñoom ñoo ko mën a jëmee kanam. Kon li ma ciy dolli rek moo di ak yokk goo xam ni gis nañ ni am na, ndax bu njëkkoon ci ay jamono bi liggéey bi door a sosu, daanaka ni ndaw yi néew nga daan gis ci liggéey bi, ñu amoon ci Pastef di ci góorgóorlu. Ba léegi ndaw ñi mën nañ ni ñoo yor liggéey bi yëpp, mag ñi defuñu dara lu dul toog rek di leen xool. Bu ñu amee lu ñu leen war a digal, digal leen ko. Bu ñu waree amit lu ñu mën a soppi ca la ñu nisër, ñu waxtaan ci ak ñoom, soppi ko, ñu déggal ñu it ci wàll googu. Kon loolu itam ñu gis ni coppi ko am na gu wér, te mel na ni jamono jii ci ak wet xaw naa gën a naxa neexa saytoo liggéey bi, ndax li tax mooy matériel yi nga xam ne am na ci jamono amut woon. Su ma mën a wax, dama naan léegi léegi lépp automatique la. Bu njëkk tuuti nag dama naan lépp manuel la woon. Kon ak wuute am na, waaye nag xaw naa gën a naqaree saytu itam, ngir seytaane da du bàyyi aw yoonam, du bàyyi ab liggéeyam, te jamono ji ne mu ngi fi. Waaye nag ñu ngi ci sant Yàlla, ndax ndaw yi amoon nañu Aw lay wala luñ leen mën a layale buñ nekkoon ci yenn yi dañ naan ndaw la. Ginnaaw nag bàyyi nañ fi yooyu yëpp, ànd ak mag ñi, ban mag ñi wóolu leen, jël liggéey bi teg seen loxo, bu ñu koy doxal ba agsi fii, nga xam ne ku fi ñëw xam ni te xamoon démb xam ne ak wuute am na bu baax a baax a baax a baax. Kon nag li ñu leen di ñaanal suñu borom mooy suñu borom gën a yokk taxawaay yi, gën a yokk kartan gi ak man gi ak xam gi ak wërsëg bu yaatu bu ñu mën a liggéeyee suñu borom te jaar ko Sëriñ Tuubaa. Kon daal sëñ Wadane, yokk gi moom ku xam dañ ko gis. Ñun nag mënuñu lu dul ñaan ak nekk ci seen wet, fu ñu taxaw ñu jéem faa taxaw, fu ñu toog ñu jéem a toog ci seen wet di leen xool. Di ñaanal nag bu baax a baax a baax jëwriñu liggéey bi, sëriñ Mamour Mbacke, ndax gis nañu jamono yi yëpp taxawaay yim taxaw ngir fu mu gis ni njariñ mën na faa jógee jëm ci Sénégal wala ay coopération yoo xam ne day am, ma nga ca taxaw, te lépp njariñul boppam taxut, waaye njariñu jullit ñi rek moo tax. Kon sëñ Wadane, ñu ngi lay delloo kàddu gi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Sam, xanaa daa mel ne waxtu julli mooy dëgmal si, des na 2 minutes, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo kon.
Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tàggatoo bi nag weesu rek gën a ñaaxaat ndaw ñi, xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk te mooy liggéeyal lislaam. Te it ñu gën a fonkaat seen wayjur yi, du moom noppi di ko wax, ndax wayjur dafa amut lu dul njabootam, njaboot gi it amuñu lu dul seeni wayjur ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi gën a fonkaat seen wayjur yi te gën a takkuwaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii, ngir ni moom lañu am. Bu leen ci kenn mën a yokkatal wala tax ñu jóge ci wala ñu tax ñu tàyyeel. Bu ku leen wax luy niroog tàyyeel rek, dañuy xam ne pexe seytaane la. Nañ fexe ba muslu ko te génn ci, te maslaak ñëpp, te sutura si ñu ngi ko yokku, te lépp ànd ko njub. Mag ñi it di leen gën a ñaaxaat, ñu xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa amul wàcc, feek teguñu la ci jaar rek wàcc amut. Kon nag menn mag bu mu wax ni mag laa wala toll woon naa fii, toll woon naa fii tey, lépp lu mu ci man rek, feek mi ngi raam, lu mu ci man rek am na warugar bu mu ci war a def, na ko ci def ngir Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp, di sant waa télévision yi ñëpp ak rajo yi nga xam ne fu mbir mi yegg ñoo ko fa yeggale. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Baye Sam, gis ngeen délégation yooyu bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko. Ngeen gis waa kër Sëñ Touba gi nga xam ne ñoo nekk Milano ca Monza, ñoom itam seen nañ leen ñu agsi léegi ak délégation bu takku. Ñoom ñëpp xam naa ne incha allahu taala danañ dikk ak yéen ci seen plateau spécial. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida ba ci kanam, ñu door a julli tisbaar, dugg ci waxtaan wi nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Mbacke Madialis danañu ko defal ci fiera bi incha allah.
Asiru ma lam laarihi nasiru wasalla ila anni hunaka